Àdduna rek gëm-gëm la laaj. Yoon boo xamante ni bokkoo si rek doo si des. Yoon boo xam da nga si des, daa fekk nga bokk si.
Est-ce que
Te bokk si daa laaj benn genre mindset, daa laaj benn mentalité, daa laaj benn gëm-gëm, daa laaj benn, par exemple, li tax ngay def, daa laaj loolu nekk lu dëgg.
Tàccu leen.
Lépp loo
Reptyle Music.
Yeah, xam naa ni big bi mënul bind lépp. Temps laa gën a soxla wala encre bu guddee. Xamal fi mu jaar boo bëggee xam nit nu mu mel. 28 at ak lu teg. Teelaa xam ni loo am day méngoog li nga ñeme def. Moo tax ma bañ mag yi gëm Yàlla suñuy jege dee. Moo tax mënu ma bañ a xeexee loxo xeexee xel. Ruubi moo gënoon set paquetu CD vierge. Man sama xol bi lu ne la si sama nooni def. Ñoo ma def dëmm ba pare ragal ma lekk leen. Lu yëngu lu ko yëngal la ko ëpp doole déet. Doomu buur du buur su amee bàyyi góor jigéen. Ni nga gëmuñu Lucifer. Bëggee la war a law léegi dëgg bi luñ si def. Aw ma woon su si jamono yi sama couche di fees. Ndax xaw ma woon fu xaalis bi doon jóge pour ñu lekk. Ñaata guddi la mère bi daan indaale mbuusu ceeb. Moo tax mënu ma yara dal ba raw luñ jur mu dee. Màgg di xuus di dem di wut liggéey pour suul poussière bi muy naaj ak fu suuf di sedd kuy fexe ba duñ fi tedd. Fëgguma buntu kenn ndax seen yoos ak ñun du benn. Rakk boyee mère bi na doon pour nekk muñ bi jeex na. Yoon bu fees de la kay fenkat yu muus. Sama avenir làkku si ay petaaw yu ñuul.
Ku ne fi nga jaar soo ko fàttaliko war na la yee ci àdduna. Àdduna mi ngi nii, jaar jaar lu am solo la.